Waaw, man la maa ngi taxaw ci buntu parce que comme d'habitude rek maa ngi sur place taxaw ci buntu kër gi. Fi ne boo gisoo, boo xooloon caméra yi xam na ma daan taxawee laa taxawee suba sama si meew garde-boue. Non, kër gi kay naaj xoolal sàcc ak yëpp fan yële am na booy doon jéem a kii, mais boo gisoon na ma leen def danga naan non, brigadier ndekete du nit. Mu ne jaay la. Waaw, mais non, mais yow bala nga, mais boo jaay kër gi man j'ai droit man ma xam. Ah non, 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 ndax nag man attention, def naa fi presque lu mu dee dee 40 ans ci kër gi. Boo dee jaay kër gi man nga maa woo brigadier per man la naam nga ni ma kër gi am naa ko ma ci waxaaleel ko kat dana ñëw bu ñëwee nii ak nii ak nii ak nii ak nii ak naa man ma comprendre ma xam ne yow boole nga ma ci kër gi, mais nii boo ko doxalee day mel ne boole woo ma ci kër gi. Ah nan five kuy five. Ah mais man xaw ma yooyu de. Ah mais jërëjëf, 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 amul problème. Ah neel ma soxna si dégg. Waaw jërëjëf, waaw waaw gàll jëpp na ko rek. Waaw baax na, jërëjëf. Ok waaw. Nee na ma dinaa la dugalal léegi de, nee na ma dinaa la dugalal léegi weccit war naa ree war nga. Waaw ko dama ci naan war nga yam ci kay foog ma laaj bu sedd guy. Non barke no ma gën a baax patron ci monde entier bi. Kii nit dafa yor teraanga te dafa man dama ko yëg.
Mais sinon, à part ça, ça va hein?
Eh.
Ça me va, kër gi neex na ma.
Lu la neex rek mën na ko mën a.
C'est très joli. Non, buntu kër gi rek lañ ciy changer.
Ok.
Pare ngeen?
Mais sinon, ça va.
Pare ngeen?
Waaw, salaamaaleykum.
Wuy ba xoolal, bu ngeen bëggee fu ngeen dalloo def seen yëfi caaxaankat yooyu yu bon yooyu, da ngeen dem wuti ko ca auberge wala fa ñuy passé temps bu li ma fonto ngeen di def di jël xale yi di iri di dugal ci biir auberge. Fii du auberge amul bari, fii du auberge du Vous prenez tu la ferme, je dis.
Mais kii kan la? Waaw, mais kii est-ce mais defal naa kii est-ce que xam na ma?
Waaw Sama jëkkër mooy lan? Nii ngeen di def di mbubboo naan sama jëkkër ak sama jabar nangam nangam, génn seen kër tàggoo dem marché wala dem réception wala dem ngénte. Bu ne déeta waa ngeen jaar ci auberge yi nekk fi di def lu bon. Fii du auberge ah. Bu bu ma fonto Fii du auberge, un point un trait.
Sëñ bi yaa ngi baakaar de.
Amar, kenn tooñu ma quoi, kenn tooñu ma, kenn tooñu ma.
Allez.
Waajee ma tooñ quoi.
Ban waay?
Non.
Defal nànk. Defal nànk.
Kii xamuma.
Énervé.
Amul man yow xam nga ma, xam nga ma yow.
Ko yaay kan?
Yow tu me connais, tu me connais, est-ce que tu me connais? Man ba naan xamoo ma, man dama laa faale.
Énervé wu, defal nànk.
Amul benn bañ
Attends, Mais kii ak sikkimam bi mel ni
ko. Yaay kan?
Koy tudd si kii Boo ko wax dama lay door de, dama lay door de.
yow. Mais kii xamuma.
Non, dama lay door laa boo ma bu ko waxee ah.
Bébé. Bébé, bébé, defal nànk rek, defal nànk rek.
Li ma Way.
Wuy ma.
Kii ko moom du dégg, defal nànk.
Amul du dégg.
Kenn tooñu ma Kenn tooñu ma.
Vous n'avez pas le droit ñëw.
Wuy ma.
Man sama zone ngeen dugg.
Amar, kii nga fi bàyyi moo ma tooñ parce que kii non.
Non.
Bébé, defal nànk.
Allez.
Xam nga nan la ñuy def?
Dugal.
Kii du dégg lu ñuy wax.
Allez, allez. Ngeen dem wuti auberge, wuti leen auberge.
Ah.
Bu dee da nga bëgg seen fi caaxaan.
Five kañ dem nga woo waa ji rek wax ak moom, c'est mieux.
Mu ne eh eh.
Ok.
Soxna si eh.
Non.
Ah, Five.
Five.
Waa sama borom kër.
Moo jënd kër gi.
Waa.
Non, kii.
Bébé dafa comprendre rek, defal nànk rek.
War na yàlla te xoolal léegi laa coupé patron bi. Moom ci boppam moo ma expliqué dama brigadier per ba la ko daa mu ne ma ça fait 2 mois maa ngi waxtaan ak benn waay, waxtaan ak moom ba jaay naa ko kër gi, kër gi lépp jox naa ko à titre foncier. Léegi après ma ne ci fii bi la soog a wax dama ko tudd five la five.
Ah.
Te nga xoolal borom kër gi sax Expliqué Xaw ma woon ni yow.
Amul problème, non, man j'aime. Lii laa bëgg. Non, dëgg la.
Yow nii nga yàgg garde ni.
Non, man damaa naqarar rek, c'est que damaa def armée.
Amore kii du ma ko bàyyi mu dem.
Il est très Si si, da nga intéressant.
J'étais commando libéré. Looloo tax damaa naqarar.
Da nga intéressant.
Mais maa ngi tuut di jéggal.
Amul solo, man yow laa man instant yii nii kii.
Kii dafa mel ni ku bëgg a dem retraite de. Kii mën nga ko jël de.
Non, kii dama Mën naa la doubler li la kee doon fay.
Non, kii day dem retraite. Kii pare na liggéey.
Ba léegi attends, xaaral moom pusa pusa.
Ah.
Xoolal xoolal.
Déet papa, defal nànk.
Non, oui, ma non, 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 grave, non, grave. Non, oui, non, non, grave, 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 jugal, grave, grave, non, grave, grave, jugal, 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 jugal.
Kii du dem retraite papa, man damaa foogoon ne da ngaa kii rek. ci liggéey bi moo tax ma ne da ngay dem retraite.
Non, c'est pas grave. Non, c'est pas grave parce que non, man réaction moo ma neex franchement. Kii man laa soxla sama fii. Ni ngay liggéey daf ma neex.
Merci madame, merci.
Ah.
Ñëw leen am.
Vas-y.
Merci, merci beaucoup. C'est comment?
Brigadier Per.
Brigadier Père.
Brigadier.
Ok.
Père, merci beaucoup.
Père, après nga fekk ma ci biir, dégg nga?
Merci Baye.
Fekk après nga fekk ma ci biir, ma signé la sa contrat.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup.
Très joli. Est-ce que xam nga genre kër gi? Waaw, am nañ fit de. Kan moo ñuy visité loo kër gi? Ñu ñëw rek dugg rek di dox di dem nii rek.
Eh père! Brigadier père!
Waaw, pardon.
Waaw, mais ñun.
Waaw.
Ah, ñun dañ dugg te xam nga rek, xamuñu sax kër gi mu demee.
Ah, pour kii xool kër.
Mais bien sûr.
Voilà. Ci mooy premier couloir bi nga xam ne moo départ ci porte entrée. Boo demee ne droite, yaa ngi jëm directement ci piscine. Fële premier salon bi la, am na deux chambres ci suuf, am na deux chambres ca kaw. Troisième chambre ba moo am balcon, ba quatrième chambre ba amul balcon, cinquième chambre bu la neexee nga ubbi balcon ba, bu la neexee nga ubbi fenêtre ba.
Ok, c'est bon.
Mais ñii mooy couloir gauche bi nga xam ne moom moo jëm ci trottoir.
Merci papa.
Yaay kii la, yaay ay boule de lampe la.
Lumière.
Boule de lampe.
Lumière.
Waaye bu guddi jotee piscine bi bu tàkkee, bu la neexee lampe yi ci biir piscine bi da nga leen di taal. Bu la neexee nga fay
Ok, loolu dinañ xam dara. C'est bon, dinañ xam dara. Léegi dama bëgg xam.
Merci.
Patron, jardinier bi naka teey ci ay affaire am de. Lu mu la wax du dëgg. Te day jaxase katu kër la, day tas kër gi. Chaque jour ma duma ko fi, duma duma duma. Da kay jaxase yu muy def ci biir kër gi. Baaxul.
Ok.
Baaxul biir, baaxul biti.
Merci.
Wax naa ba tey patron mu dàq ko, mais doo doon wax naa ma noo bàyyil naa am ay décision yu ma jël ci moom. Boobaa léegi jëlu benn décision. Comme nag yow ñëw nga, yaa moom kër gi, jëlal sa décision ferme, jëlal sa ay décision. Jardinier bi tu la fu door.
Ok, c'est bon, c'est bon.
D'accord.
Amar, demal, demal.
Fii mooy couloir bi jëm ci salle
xaar, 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 xaar.
Pardon.
Amar, defal naa. Dafa am foog ma woo Mari Ndiago parce que li ma gis nii man, ah, franchement doyuma. Mari Ndiago mën naa ne moo ma yar.
Man gis naa ne dina mën a canaliser kër gi sax na.
Si.
Waa koy wax.
Mari Ndiago.
Mari Ndiago, parce que lii ma xaw ma lii.
Mais non, man mën naa gérer affaire yi.
Mari Ndiago moo ko yar, moo ma wàccee man ba may sëy. Lépp patron ci loxoom la jaaroon. Waaye ñu woo ko rek mu canaliser kër gi.
Man mën naa yor lépp. Je te jure.
Allo Marie. Mari Ndiago, waaw, ça va, alhamdulilah. Waaw. Xoolal, da ngay dem kër ga. Da ngay dem kër ga. Ñu tegtal la sama kër bu bees, nga ñëw fi. Léegi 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 maa ngi fi, ñëw. D'accord.
Désormais, je suis le gérant.
Déglu ma, da nga may déglu.
Déglu lan?
Yow yaa may déglu. Da nga yaakaar ne li nga wax depuis sànq ba léegi dégguma la.
Lan laa ko wax?
Dégg naa la nga yàq sama der si patron bi.
Yàq ma sa benn dara. Moom moo la xool ba estimé la, daan ne carrément non, kii liggéeyam doyu ma ko. Ba ne ko très bien. Moom ci boppam dagg fleur la fi nekkee ak bale ak râteau ak di ranger la siège, di fomp taabal yi ak karo yeeg yooyu, loolu la fi nekkee.
Yow xam nga doo nitu dara yow.
Man doo nitu.
Yow doo nitu dara.
Yow yaa dul nitu
Yow bañ la doon dàq fii, man maa la dimbali ngir Yàlla.
Kenn Waxoo dëgg, da nga maa jaxase.
ñu bàyyi la fi. Du xam nga ma.
Da nga xam lan?
Du xam nga ma.
Man xam.
Fii laa la dóor ba dugal la si piscine bi fii.
Man waxoo dëgg, damaa tarxiis.
Da ngaa tarxiis.
Damaa tarxiis dugg ci piscine.
Beneen yoon si biir piscine bi laa dugal, ñu jàpp la foofu, nëqal la ba nga bëgg dee.
Waxoo dëgg.
Ah, waxuma dëgg.
Ma.
Nag ma bañ a moytu rek.
Waxoo dëgg.
Gis nga boo ma Ah, faale woom.
faale toppatoo ma la. Faale ma.
Da ngay jaay affaire ancien combattant.
Door ma ko.
Ah, loolu ngay jaay.
Door ma xool.
Loolu ngay jaay laa la wax.
Door ma ko door. Door ma xool.
Bu ma dégg tey nga taxaw fii si patron bi daan ko ay dàqal kii wala
Doo ma ko door, dama lay dàq ci biti, man maa lay dàq. Patron bi nee na ma désormais yow yaa yor lépp.
Yow da nga ma mën a dàq. Da nga ma mën a dàq. Yow xam nga ma.
Je te fous dehors.
Maa ngi yow la. Maa ngi yow la. Jege côté piscine bi rek ma nëqal la si biir piscine bi.
Koy noq.
Dama lay rey benn yoon ba si biir bi.
Man ngay noq.
Yow. Yow yaay kan? Ah, yàqkatu der bi. Seytaane bi nga doon.
Sangu del sangu.
Moom yéen nekku ci. Baa yow. Eh eh eh. Waaw ma yow looy.
Fayu laa
Eh eh.
Eh, bu ko laal si ma loo def ni?
Da ngaa dof wala lo def?
Fayu ma ko woo si maa ni fii.
Fayu.
Waaw.
Yow yaay kan bay ñëw di fëgg di jë moom fa ale demal fa.
Eh.
Ma ne fi amul, fi amul sarax, amul sarax, fi amul sarax.
Fayu moo ko wax may ni moo ko fóotu si moom.
Fayu wax la.
Fayu.